Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmaani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida wal tukammil ilmi wa aqdi wa sa'yi warfa'il yawma kullaha ya muayni. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen mbokk yi nga xam ne yéenuy siifar ci seen télévision As-Samadiyya, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi alxalifatu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér ba mottali yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Di ko ñaanal mbooleem njabootuk Serigne Touba gi yépp. Waaye noonu it lañu koy ñaanale kilifa ak liggéey bi muy Serigne Abdou Samad Mbakke moom Serigne Chouaïbou, sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér ba mottali mbooleem yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul. Kon mbokk yi, sunu émission bi nga xamante ne ji moom la ñu baaxoo ànd ak yéen, muy ëttu magi murit yi, te mooy mag ñu baax ñu tedd ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, muy jàmbaar yi nga xamante ne ji ñoom la Serigne Touba doon wax naa xawaytuma xawaawu saabixuuna wa jaani xawmun murafiquuna, di leen wooye itam naa wali xaada ahbaaban bihim ushiru nuska. Ñoom it lay junj ci liyan xaada anjaabun yafuzuuna bil muna wa ma aaqani an shukri mawlaaya asbaabu. Nga xam ne sëriñ bi woowee na leen tur yu bari, te arab yi dañuy wax, sëñ bi sax da koy faral di indi ci ay woyam: faalam bi anna kasratal asaami dalilatun anal musamma saami. Bari tur day tegtale njàmbaari loola. Jàmbaar yooyu nag ci lan tànn tey jenn jàmbaar koo xamante ne ji ñiy gëstu yoonu murit ñëpp xam nañ ko bu baax a baax a baax, ci ab cër bu rëy boo xamante ne ji am na ko, ci daraja joo xam ne am na ko, waaye ci fonk goo xamante ne ji Serigne Touba itam fonkan na ko. Kooku nag mooy Serigne Alioune Touré, borom baarakallaahu Mbàkke, mag ñi doyal nañu joxal ndaw ñi. Nu fas yéene waxtaane sëñ Aliou Touré moomu, waaye nag fas ko yéene ànd ak sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe, di kenn ci njabootu Serigne Alioune Touré barakallahu, muy Serigne Abdou Samad Touré borom baax. Nu fas yéene seq ak moom jataay bi, mu fas yéene dëkk ak nun nag ci maamam ju tedd jooju di Serigne Alioune Touré barakallahu. Kon dañuy jox sëñ Abdou Samad mu dal di nuyoo rek, ñu tàbbi ci jataay bi. Sëriñ bi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Baraka li fil harakati wa sukun rabbi allazi qad qaada li kun fa yakun, karamanillahu bima lam yakuni wala yakunu li siwaay bi kuni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi ak ñaan gu jëm ci Cheikh Mouhamadul Montaxa, xalifa général de Mouride, di ñaan sunu boroom mu dolli ko yàgg fi lool te may ko ak wér ak kattan ak tal, ba li naal yim naalal Cheikhul Xadim yépp, muy liggéey yi mu tàmbale, Yàlla na ko àggale ba tàmbaliwaat yeneen, tànn ko njaboot Serigne Touba gépp ak mbokki taalibe yépp. Noo ngi siyaar it ak a ñaanal kilifa ak barab bii di Serigne Abdou Samad Mbacke Ibnu Serigne Souhaïbou Mbacke Xaadim Rasul, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool, moom it dolli ko ak wér ak kattan ak ndimbal. Di nuyu Serigne Ibrahima Touré, xalifa Cheikh Aliou Touré barikalla, di ko siyaar bu baax. Di siyaare it Serigne Bassirou Touré, xalifa Serigne Daam Abdourahmane Touré. Di siyaare mbooleem njabootu Seydina Cheikh Aliou Touré barikalla gi yëpp. Di siyaare mbooleem bokki taalibe yi ñuy seetaan, bàyyiwunu kenn. Serigne Bay, noo ngi lay delloo nuyoo bu baax ak siyaar, di rafetlu sa kàddu yi bu baax a baax a baax, ba kàddu gi yegg siwaat ci noonu, incha Allah.
Ok, jërëjëf sëriñ bi, noo ngi lay jaajëfal bu baax ci nuyoo bu matale bu am solo boobu nga xamante ne ji jàllale nga ko. Kon sëriñ bi, nu fas yéenee dugg ci waxtaan wi ni nga ko waxee, fas yéenee dëkk ci sunu jàmbaar ju màgg jooju muy sëñ Alioune Touré.
Barakallahu. Mu ko xam ne ganiyun ani taarif, ku ñëpp xam la, waaye nag dañoo baaxoo bu nuy jàngale nit ci taarix, dañuy indi aw askanam ak ay waajuram ak feeñ jamonoom. Kon boo nu doon dikkal ci sëñ Alioune Touré, ci wan askan la bokk ak fan la feeñe jamono ak fan la dale am jàng, loolu lan nga nu ci mën a dikkal, sëriñ bi?
Jërëjëf Sëriñ Mbay Mbàkke Ñang, ubbi gi am na solo lool, ànd naag xam-xam ak ab yar. Waaw, laaj bi nga laaj day laaj bu am solo la, ndax tey ni nga ko waxee rek ci ëttub magi murid yi ci As-Samadiyya ñu fas yéene waxtaane jëmm ji nga xam ne yoon wi buñ ko tuddee, ñi gëstu yoon wi ñëpp ak kilifa yoon wi ñëpp xam nañ ko, muy Seydina Aliou Touré Barikalla, bokk ci mag ñi njëkk ànd ak Serigne Touba Xadim Rasoul. Cheikh Aliou Touré nag mi ngi cosaanoo dëkk bu ñuy wax Touré Ngën ca Kajoor. Touré Ngën nag mi ngi nekk ci région de Louga, département bu Kébémer. Sunu boroom dogal it waaye juróom bu góor mi ngi tudd Serigne Massamba Warxa Touré, ñu daan ko wax Serigne Massamba Warxa Binta. Waaye juróom bu jigéen mi ngi tudd Soxna Letti Gay. Serigne Massamba Warxa it bokk ci askan woo xam ne buñ ko toppee dana dellu ba àgg ci Abu Ayoba, muy ñu dalaloon Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara. Waaye juróom bu jigéen it di Soxna Lati Gay mi ngi bokk ci askanu Ngayeen, nga xam ne buñ ko toppoon tey dana dem ba àgg ci dàkkental woowu ñu naan gay moolum géej. La ko waral maamam ca sabab ba la bokkoon, te loolu it mu doonoon kiimaan, waaye di wane rek ne ñoom yàgg nañ ci diine, waaye yàgg nañ ci ay xar baax. Cheikh Aliou Touré Barikalla nag, ginnaaw bu sunu boroom tànnalee ko ay waajur yooyu ma tudd te doon ñu baax ñu sell, nga xam ne waajuram yi ma tudd muy sëñ Massamba Warxa ci diine la ko Cheikh Aliou Touré fekk, ay maamam yépp ci diine lañ gën a jamono. Mën nañ ne askan wi buñ ko toppee mosuñoo tuub, naka jekk ñu ngi ci lislaam. Waajuram woowu it xaadir la woon, ku ñu wax Serigne As Kamara ca Ndar moo ko joxoon wirdu, mu doon xaadir. Moom it doonoon jàngalekatu alquran bu mag, ndax Touré moom buñ ko tuddee rek ñëpp danañ xam ne université la woon ci jamono yooya. Waaw, Touré Mori, Touré Mori ji nag damaa jàpp ne lu ñu aw dàkkental wuñ bàkkoo dàkkental la ba laaxaale ñu ci, waaye day mel ne Touré yi daa yaatu, ndax ñun buñ doon wax dañ naan Touré naarum ngën, ñun daanaka moom lañ ëpp lu ñu dégg Touré naarum ngën. Bu dee Serigne Touba nag Touré jaaba la daan wax Cheikh Aliou Touré, Touré jaaba, ku la jaabal dem àjjana, loolu la ko daa wax, ku la liggéeyal dem àjjana mooy ku la jaabal. Serigne Massamba Warxa noonu ma waxee ne Touré université la woon, fa la ne woon doon jàngalekatu alxuraan, daan jàngale xam-xam fànni diine yépp, fu nit dañ fa jóge daan daje tund wa di xamlu. Cheikh Aliou Touré mii it bi sunu borom dogalee ci ni ma ko waxee, sunu borom tànnal ko ay wayjur yu baax, muy baayam wayjuram tànnal ko yaay ju baax muy soxna Lati Gay, bokk ci askanu tedd. Cheikh Aliou bi mu gënee jamono wayjuram woowu moo ko tudd, moo ko dalal alxuraan bi mu matee dal. Serigne Aliou nag ak gane jamonoom wax nañ ne diggante 1854 55, ñi ëpp ci luñ saxal nag 1854 lañ wax ne moom la gane jamono ci Touré Ngën. Ginnaaw bu matee alxuraan wax naa ko léegi, way juróom moo ko dalal, moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal, teel a mokkal lool, mu jàngal ko mbooleem fànni xam-xam yépp ba mu peeg ko, yar ko, yee ko ba mu mën a jaxasoo ñépp. Ba mu jàngee ba noppi it ba juróom yar ko, yee ko ba mu mën a jëflante ak ñépp. Suñu borom defoon na tawfeexi mu nekk ci daara ja ba mujj daara ji nekk ci loxoom. Suñu borom defal ko tawfeexi it da daan boole di jàngale, waaye daan sàmm ak jur, daan liggéey, nga xam ne kuñ teel a nàmmatal la ci ab liggéey.
Diggante boobu it ci loolu la nekk, nekk ca la jiitu muy doon ku am 23 at jëm kaw. Muy bi mu nekk ci daara ji doon jàng rek la tàmbali woon am lu koy tiim te daw ko gis, waaye baat bi rek lay dégg mu naan ko Ahmadou Bamba moo la moom, muy li ñuy wax ilham. Loolu daana ko wax waajuram. Mag ñi wax nañ ne sëñ Masamba da ko waxoon ne ko loolu bu mu koy faral di wax lu bari, na doon lu muy nëbbu, muy doon secret. Waaye sunu borom dogal bi mu demee ba doon magum jëmmu, ba Cheikhul Khadim wootee wooteem bi ci Mbàkke Kajoor ci yor yoru ajjuma boobu ci ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ab diir lañ ci teg rek fan yu néew, Cheikh Aliou loolu ko daan dikkalit di ko dikkalaat ne ko Ahmadou Bamba woote na wuy jil, Ahmadou Bamba woote na wuy jil. Loole it ba mu ko dikkalaatee mu waxtaan ci ak waajuram, xamal ko ne ko nag Ahmadou Bamba kat la ma doon dikkal di ma wax ne Ahmadou Bamba moo la moom, dikkalaat na ma ne ma Ahmadou Bamba woote na wuy jil, damaa fas yéene wuy ji Ahmadou Bamba fu mu ne ma fekk ko fa. Te booba communication amut, demewut nii. Ca la waajuram joxe ko ndigal, rafetlu ko, wutal ko ab yóbbal, mu daal di ànd ak ñim ko booleel, daal di dox nag jëm Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu nag fa la fekk Serigne Touba jébbalu ca moom. Kon dañ lay delloowaat kàddu gi ba agsi ci njëbbal gi ak laalal njëbbal gi lépp ñu indi ci ay leeral incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Samad Touré borom baax ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne dikk nga ci ak ñun ci feeñ jamono goog Sëriñ Aliyun 1854 ci li gën a not. Dikkal nga nu ci way juróom yu tëdd yooyu, sëñ Masamba Warxa Binta, waaye dikk ci way juróom mu jigéen soxna Latti Gay ak askan wi nga xam ne ci lañ bokk, ba jàngal ñu ne ci sëti Abu Ayyub al Ansaari la bokk, ñi nga xamante ne ji moo dalal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamante ne ji gàddaay na Makka ñëw fi nga xamante ne ji mooy Madina. Waaye itam nga jàngal ñu ne kon sëñ Aliou ku teel a dal jàng la, ba mbooleem loo xam ne lu yaari feggu di seq la, teel na caa géeju lool. Kon li ñuy wax doomi soxna bu jàngu tilim, moom Yàlla musal na ko ci boobu gàkk, sunu borom dimbali na ko ba teel naa jàng li nga xam ne war na koo jàng. Waaye ba pare nag tàmbali nag di liggéey ci nan di sàmm ak jur, nekk ci loolee ba la koy dikkal di ko wax Ahmadou Bamba la moom, mujj nag ne ko Ahmadou Bamba woote na wuy jil. Kon loolu mu mel ni sëñ Aliou moom sëñ Tuubaa ko bijjil boppam, wool ko boppam, wuy sil boppam. Kon day mel ni buñ déggee waxtaan wi, sëñ Aliou daa mel ni du koy làmbatu, am na loo xamante ne ji moo koy tegtal, am na loo xamante ne ji moo koy bijj di ko xëcc jëme ko ci sëñ Touba. Kon nu bëgg a dikk nag sëñ bi ci bi mu wuyusee sëñ Touba Mbàkke Kajoor, ndax sëñ bi mi ngi taxawal yoon wi ci asas bu dee ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1301, mooy topp mbeeg 1882 wala 83 bu dee ci miladiya. Ñu ngi ko taxawalee ci Mbàkke Kajoor ci ndigalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne nag sallallahu alayhi wa sallam nag ne ko soppil aw doxin, soñooñ yar leen ci himma muy itte te bul yemate ci njàngaleem kese. Sëñ bi daal di wax nag ne ala man kaana saxibana li taallum fal yartaxil wal yawi li jinsihi min xaysu sa wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Kum njàng indeen yéwé naa la, mën ngaa laxas dem seetu koy jàngi. Ku bëgg leen jàng leen bëgg nag pareel ngir doxee ne nuy doxee te tënku ci suñuy ndigal. Damay wax nag ne baat boobu daa mel ni bi ko sëñ Tuubaa waxee, kàddu gi daa sar ci ku am cërëb Yàlla rek yëg nga ne sëñ Tuubaa woote na. Kenn ku ci nekk nag ak ni nga ko yëgee, comme sëñ Aliou Touré nii mu ko dikkalee, am na ñoo xam ne beneen façon la leen dikkale. Kon sëñ Aliou Touré nag bi mu jotee loolu ci sëriñ bi, ba nga xamante ne ji nag léegi tàggu na waajuram muy sëñ Masamba Warxa Binta, waajuram itam fekk si ko ca loolee ñaanal ko mu waaj bàyyi ko foofu ci ab dëkkam, bàyyi ay bokkam, fas yéenee dikk fekk si sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor. Bi mu dikkee ana nu mu fekke sëñ Tuubaa ak lu mu waxanteeg sëñ Tuubaa ak foofu ci Mbàkke Kajoor nan la joxe boppam sëñ Tuubaa, foofu la ñu bëgg nga dikkal nu ci sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Mbaye Mbacke Niang ci leeral yu am solo yooyu. Cheikh Aliou Touré keroog bi mu dikkee Mbàkke Kajoor, ñu ngi dikk waxtu cooroon, muy jamono yi nga xam ne rek ñi ngi dugg ci nawet, ndoorteel nawet bi, waaw, maanaam ci ceebo yu njëkk yi, ni ma ko mën a waxee, ceebo mu njëkk mi, waaw, muy cooroon bu jeexee ba nawet dugg, muy taw bi nga xam ne mooy njëkk a taw ngir ñu xam ne nawet bi dugg na. Nga xam ne ceebo yooyu bu agsee rek ñëpp dañuy daal dem bay, Dem ji ñi baaxoo bay. Waxtu woowu lañu wax ne Touré ngën la bàyyi ko ñëw fekk Serigne Touba Mbàkke Kajoor. Waxtu woowu nga xam ne mooy ci waxtu wi njëkk ci ñu ji. Nga xam ne bi mu agsee ñu ëpp ci njaboot gi fekk na leen ci tool yi. Wax nañ ne keroog bi mu nuyoo Serigne Touba, Serigne Touba néewu ko noo tudd, néewu ko noo sant. Dafa jox loxo Serigne Touba rek. Serigne Touba ne ko: "Yaa Aliou Touré, xat xaanal waxtu. Yow Aliou, dig ba jot na, waxtu wi jot na." Nee na daal di jàmmante ak moom, joxoñ ko ak romb jaan, ne ko toogal nii. Aliou ci kaw lay toog. Romb jaan. Cheikh Aliou ne ko: "Mbàkke, fii baax na." Waaw, romb jaan. Romb jaan mooy ne ma ko waxee, romb jaan mooy ci wolof mooy basang yooyu nga xam ne dañ koy xaw a wombe womb lu ko wër loo xam ne day toll nii. Nga xam ne lii raam nawet bi di dox ci suuf, bu ñëwee du ko mën a roonu yéeg ci kaw. Loolu la ñuy wax romb jaan. Waaw, loolu la ñuy wax romb jaan. Loolu basang yu yàgg la, daana am ay jamono yu yàgg rek ci ginnaaw. Xam naa amatul léegi nag, boo demee wala bëreetut. Sëriñ bi ci la ko joxoñ ne ko mu toog ci, mu ne ko fii baax na. Sëriñ bi waxtaan ak moom, leeral ko it li nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngir mu taxawal yoonu murit. Leeral ko it li nga xam ne mooy doxinu yoon wi, muy lii nga xam ne tey moom la ñuy def, nga xam ne ku bëgg a dugg ci yoon wi, lay njëkk ci yow mooy nga jaayante. A jaayante muy jébbal sëriñ bi sa bopp àddina ak alaaxira, fas yéene diglu ndigalam te moytu ay tereem. Keroog la Cheikh Aliou Touré barikàlla jaayanteeg Sëriñ Touba, ne ko: "Jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira. Àddina soxluwuma fi dara, alaaxira nag lu fa góor Yàlla di am bu ma ko ëppale. Fas yéene déglu ndigal nag, fas yéene moytu ay tere, te bëgguñu nga seen ñu ci Mbàkke dara loo xam ne lu ñuy tere la." Ni mag ñi daan jébbaloo rek. Keroog bi mu jaayanteeg sëriñ bi, sëriñ bi nangul ko ko, da ko yebal ca tool ya. Ba mu demee ca tool ya rek, li ñuy wax dëpp néeg la fa def, dëpp néeg. Dëpp néeg it moom baykat yi dëgg-dëgg xam nañ ko, muy booy doo ko tàmbali rek li ngay njëkk a loolu mag ñi xam nañ ko bu baax, ndaw ñi sax ñu baree baree bari ñiy bàyyi xam nañ ko. Dëpp néeg la fa def. Nga xam ne lam def ca tool yi lépp, buñ ko doon xayma, ay minutes yu néew a néew a néew a néew la. Sëñ Tuubaa laaj mag ñi fa toogoon, ku xam ki fi toogoon léegi, ki fi jébbalu woon léegi, ñu koy wax Aliou Touré. Am ku ne xam naa ko. Sëriñ bi ne ko demal woyi ko. Mu daal di jóg dem woyi Cheikh Aliou Touré barikàlla. Ba mu àggee dëgg tànk yu dëgër woo ko, Cheikh Aliou dëgg ay tànk topp jiitlanteeg moom. Bi mu agsee, Sëriñ Tuubaa ne ko: "Aliou Touré, tawfeex ju mag kat daa jóge ci sa borom jëm ci ceew. Ndax Seydina Jibril léegi la fi jógee. Nee sa borom ne bis ni ki tey kenn waratu la liggéeyloo, li nga fi doon sàkku am nga ko." Daan ne ko nag da ngay tàllal loxo yi léegi ma ñaanal la nga yeewee ko dellu fa nga jóge woon. Daan ne ko te it fii ngay àgg ak boo eggee, képp ku jébbalu ci yow it mel na ni ci man la jébbalu. Loolu Sëriñ Tuubaa ko ko wax ci Mbàkke Kajoor ginnaaw bu mu jébbaloo. Nga xam ne Cheikh Aliou suñ borom moom la defal tawfeex yi bis bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa, ci bis bi la Seydina Jibril wàcc ci bis bi wax ak Sëriñ Tuubaa ci mbiram ci ndigalul sunu borom. Ci bis bi it la am ngërëmul sëriñ bi. Ci bis bi la seex, ci bis bi la am ndigalul ku jébbalu ci moom mel na ni ci Sëriñ Tuubaa la jébbalu. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. La koy firndeel, bim laxasaatee Mbàkke Kajoor war a delluwaat Touré ngën, te lépp ci benn son bi rek, ndax lépp a ngi ci Kajoor. Mbàkke Kajoor a ngi nii, Touré nga nële. Cheikh Aliou bi mu déparé di dellu këram, ba mu àggee ay njabootam, mu ay doomi baayam, ñam fa bàyyi woon, ñoo njëkk a jébbalu ci moom. Nga xam ne loolu ci nga xamee dëgg dëgg defarug Sëriñ Tuubaa. Ndax sëñ bi bu fekkoon day defar yam la, defar la sa jëmm rek, nga xam ne boo agsee kenn ku ne day bëgg a mel ni yow, da lay laaj sëñ bi fu mu ne ngir mënu seeti ko, waaye duñ ko def. Maanaam loolu fi ne sëñ Mbay lu mat a jàngat la. Mooy mag ñi kenn ku ne bi la sëñ bi yabalee fa nga demoon, fa nga jóge woon, bi nga delsee ñi ngi fi fekk xam nañ fa nga jóge, xam nañ yoon wi. Waaye ñoom biñ la gisee da nga leen a doy sëkk sëñ bi. Sëñ bi loolu la njëkk a def ci ñoom. Muy sëñ bi dafa def ci moom muy sëñ bi fa mu dem. Nga xam ne koo gis soxlaatul nga koy jéggi gi wëri Sëñ Tuubaa fenn, day Sëñ Tuubaa mu mat sëkk. Moo tax ay bokk ma njëkk a jébbalu ci moom. Mu ne fa di nangu ay jébbal, tàmbalee nag fas yéene li nga xam ne mooy maye dara ci yoon wi mu nekk ci muy jëf, muy loo am jox sëriñ bi, te lépp lu sëñ bi digle nga def ko, loo xam nga dem wax sëriñ bi. Mu tàmbalee nekk ci loola nag Wax naa la léegi ne la moom dafa boole woon di jàngale ak di yar ak jur, di sàmm. Nga xam ne ku teeloon am barke la, ku teeloon a jekku addina la, ndax bàyyam teeloon na koo yar, teeloon na koo yee ginnaaw bu mu ko jàngalee ba mu peeg mboolem fànni xam-xam yëpp. Mu dem wéyal loolu mu nekkoon, tàmbalee liggéey ak sàmm, di indil sëriñ bi Mbàkke Kajoor. Nga xam ne nawet boobu bi muy jeex, Sëñ Tuubaa defal na ko doole joo xam ne jëmmi Ture ngën gëm jóge xëju fa. Nga xam ne dafa mujj jóge Ture ngën ñëw Pir, sanc fi kër, nekk fa ab diir. Sëriñ Mandumbe dogal ko ay tool ca Taset, ca Xabban, foofat mu dafa bay. Nga xam ne foofa dafa doon bay mbayum noor ak mbayum dër. Noonu la nekke ba Sëriñ Tuubaa jóge Mbàkke Kajoor ñëw Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam ñëw Mbàkke, jóge ñëw Mbàkke Bawol bokk la bëgg a wax, jóge Mbàkke Bawol ñëw Daaru Salaam ba di sëriñ bi sanca Tuubaa. Cheikh Aliou diggante boobu ci loolu la nekk, muy jaayante di ñëw di joxe ëddiya, lu mu liggéey jox Sëriñ Tuubaa, dellu liggéey waat lu mu am jox sëriñ bi. Ci loolu la nekk ba ni sëriñ bi sanca Tuubaa xaama wasasin. Kon nag sëñ Bay, dañ lay jox kàddu gi. Loolu mooy njëbbalug Cheikh Aliou Touré barikalla digganteem ak Serigne Touba, ba lu ciy topp toppaat ci incha allah.
Tabarakallaahu, macha allah, Serigne Abdou Samad Touré borom baax, njàngale mi leer na lool. Yaakaar naa képp koo xamante ne ji am nga loo umpale woon ci Serigne Alioune Touré barakallahu, boo ànd ak ñun ci sunu émission bii di As-Samadiyya, déglu li sëñ Abdou Samad leeral tey, lu ci baree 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 bare dina leer sa bopp. Macha allah sëriñ bi. Kon dégg nañ ni nga nu jàngale ak jébbuloom ak jaayanteem ak sëñ Touba, waaye nag xar baax yi fi am mooy benn bis nga ñëw jébbalu ci rek, sëñ bi yeewaat la ci bés bi ba pare nag xamal la ne la képp ku jébbalu ci yow mel na ne ci mën nga jébbalu. Loolu moom ay jagle yu bari la. Seydina Jibril wàcc ci bés bi, yooyu yëpp doon yoo xam ne daal dellusiwaat ci yow. Loolu kéemaan la, waaye loolu xar baax la ba ni mu delloowaate ab dëkkam. Kon sëriñ bi, ñu ñëw fi nga daanee la, mooy bi sëñ Touba sancee Touba. Loolu lépp sëñ Aliou am na tawféexi bokk ci saabixuunal awwaluuna yi, mooy ñi nga xam ne ci Mbàkke Kajoor lañ ànd ak sëñ Touba. Mbàkke Bawol mook sëñ bi, Daaru Salaam mook sëñ bi, donte na léeg-léeg mën nañoo bañ a bokk barab yu ne. Sëñ bi mën naa ne barab bii mu netture nga ne ci ndigal di liggéey di indi, waaye teewut bi sëñ Touba taxawalee yoon wi rek, moom ci la ñëw jox boppam sëñ Touba. Léegi sëñ Touba wasas 1306 la sanc Touba, bay sas muy 1312 ci la génne dëkk bi. Léegi bi mu génnee dem Mbàkke Bari Jolof, daal di dem Ndar, dem ci tukki bi. Gis nañ ne bi sëñ Touba di dem ci géej gi, seex yi ñu ci bari am na ci luñ nekkoon, mu bàyyi maam Cerno ak njaboot gi. Sëriñ bi bi mu demee ci géej gi, jamono jooju sëñ Aliou Touré moom ci lan la nekkoon ak nan la doon dunde ak nan itam wan doxalin la doon doxee jamono ji nga xamante ne gi sëñ Touba nekk na ci géej gi? Diggante boobu sëñ Aliou ci lu mu nekkoon?
Jërëjëf sëriñ Bay ci sara bu am solo boobu. Waaw, bi Seexul Xadim sañcee Touba, comme fi ma yemoon, Cheikh Aliou ginnaaw bi mu jébbuloo rek la laq ngërëmul Sëriñ Touba, muy li ñuy wax seex. Nga xam ne mook Cheikh Issa Diène bokk nañ ci ñi gën a gàtt ak tërbiye ci yoonu murit. Sëriñ bi joxoon ko ndigalul lu mu liggéey mu indi, muy ni murit yi def, lu mu liggéey rek yët Sëriñ Touba, jaayante. Bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Touba gi, diggante bi sëriñ bi nekk Touba muy juróom-ñaari at yi, jamono yu nekk Cheikh Aliou da daan baagante. Nga xam ni ci ëpp moo daan ñëwal boppam, daawut yónni benn jëwrin, ànd ak mbooloo bi ñu indi seeni addiya. Am na yoon woo xam ne bi mu ñëwee am fi diir, sëriñ bi daa ànd ak moom ba fii ci jumaa ji tey jii fi mbéb gi nekkoon, ak mbéba nga fa woon. Sëriñ Touba bëgg a taxaw julli ñaari rakka, fekk Cheikh Aliou sol ay yére yu rëy, yére yu mag lañ daan sol, ay ñaari garam bu tegale. Cheikh Aliou summi mbubb mu mag mi mu soloon, fàkk barab bi ba mu leer, mu daat koy lalal sëriñ bi ngir sëriñ bi man cee taxaw julli ñaari rakka. Bi sëriñ bi fi taxawee naafile ba noppi, daal di def yi mu war a def yëpp, daal di ne ko: Seydina Aliou, bis ni ki tey def naa la ngay sama mbubum njiit laay, waaye nag def naa Ibrahima Fall muy sama mbubum waajtaay. Loolu sëriñ bi wax na ko fii ci Touba, Cheikh Aliou Touré barikalla. Waaye nekk loolu ab junj la woon boo xam ne baatin la, boo xam ne saayir si mooy wax ci, waaye baatin bi moom njaareem la war a feeñe. Moo tax sëriñ Touba bi mu jógee Touba dem Jolof, jógee Jolof dem ci géej gi, noonu nga ko waxee, Bàyyee njaboot gépp borom Daarul Moxti muy maam Thierno, muy saytu liggéey bi. Mbooleem seex su mag soosu luñ liggéey yët maam Thierno mu dimbalee ko njaboot gi. Cheikh Aliou Touré barikalla ci loolu rek la nekkoon, da daan def lu mu liggéey yët borom daaru mu dimbalee ko njaboot gi. Loolu moom laa la wax ne la dafa boole Pire boole teset gi nga xam ne moom la ko sëñ Mandumbe daggaloon mu fay liggéey, nga xam ne foofu dafa daan bay sax mbayum noor, daan boole lu mu liggéey. Bokkoon na ci ñi dàq indi addiya Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci yoonu murid jamono joojee, bi sëñ bi demagul ci géej gi ak bi mu demee ci géej gi. Ci loolu la nekk, ci loolu la nekk, ci loolu la nekk ba ni sëñ bi ñibbisee ci géej gi. Bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi it, jaar tournéem yooyu muy def 1903 mu dem gànnaar. Ba mu demee gànnaar it, Cheikh Aliou Touré demut gànnaar, waaye ay ndawam dañ daan dem. Sëriñ ku ñuy wax sëriñ Aliou Mati, nga xam ne bi sëriñ Touba Cheikh Aliou jébbuloo ci sëriñ Touba ca Mbàkke Kajoor, bi mu ñëwee la ko jox boppam, doonoon rakkam, doon doomi baayam, ndax seen bàyyee bokk. Moom moomu bi mu jébbaloo ci Cheikh Aliou Touré barikàlla moo njëkk, mooy jëwrinam ji gën a mag ci jëwrin yi. Yaakaar naa bokk na ci sax ñi Cheikh Aliou Touré barikàlla njëkk a seexal. Sëñ Aliou Mati moomu moom la sëriñ Touba daan, moom la Cheikh Aliou Touré daan yónni gànnaar googu. Am na ko ñuy wax sëriñ Babacar Ñang, nga xam na sëñ Bukkuri Ñang la tuddoon, mi ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Njaay Dànq ca Bawol. Ay sëtam mi ñi ngi fi ak njabootam ñi ngi fi. Fii la doxee Sénégal dem fekki Serigne Touba gànnaar. Ba mu àggee nuyu sëriñ bi, siyaar ko ne ko dafa bëgg a jaayante jébbalu doon ab murit, fas yéene ko liggéeyal. Serigne Touba daat ne ko ana foo nekk ci réew mi, foo dëkkee ci réew ma? Mu leeral ko fi mu dëkk. Sëriñ ba duut aw kayit, bind ci ab bataaxal jox ko, ne ko boo delloo ci réew ma na nga laajte Aliou Touré, boo demee nga jox ko kayit yi, boole naa la ak moom, doxale naa la sama diggante ak moom, muy sa jëwrin. Nga xam ne sëñ Babacar Ñang moomu keroog bi mu nuyoo sëñ Touba ci gànnaar, bi ko sëñ bi laajee noo tudd, dana ko Bukkuri. Sëñ Touba ne ko Babacar. Sëñ Touba ko tudde Babacar, muy sëriñ Babacar Ñang. Bi ko joxee kayit woowu mu ñëw fii di wër bañ tegtal ko Cheikh Aliou Touré barikàlla, mu dem fekk ko Pire, jox ko kayit wi, jébbalu ci moom, mu doon jëwrinam ak njabootam ñi ngi fi. Ginnaaw loolu bi Serigne Touba jógee gànnaar it ñibbisi nekk Ceyeen muy Jolof, ñu di ko wax Jolof ju mujj ji, moom it noonu la doon dox ba ci am na ci ak njabootam ñoo xam ne foofee ca Ceyeen fa lañ leen tudde, fa lañ ganee jamono. Xam naa loolu bu ñu demee ba ci kanam bu laajee nañ ci indi ay leeral. Foofa it Cheikh Aliou daana fa baagante, ay ndawam daanañ ko noote di fa yóbbu ay addiya. Gànnaar googu ma wax, ndawal guñ seel, ndawal Cheikh Aliou daana seel, daana rey ay nag ñu seel ko def ko ci ay saako yët ko Serigne Touba gànnaar. Def na ko budul benn budul ñaare. Ci yéen gii bokk na ci addiya yi, addiya ji gën a rëy mooy am na addiya joo xam ne juróom-ñaari fasu naaru góor yi ko yóbbu. Keroog bi mu àggee Jolof, Serigne Touba génnee xool addiya ji, bi mu génnee mel ne dafa am xemmemteef ci fas yi. Mag ñi biñ dikkee leeral Serigne Touba, leeral Cheikh Aliou addiya ji ba xamal ko ne ko fas yi de sëriñ bi bi mu gisee fas yi mel na ni mbégte mi amoon ci addiya ji daa yokk lool, mel na ni am na ci xemmemteef. Fekk am na ca fas yoo xam ne duñ doon fas yi Cheikh Aliou, waaye ci sensé dafa wax ne ginnaaw sëriñ bi xool na ko bég ca fas yi nga xam ne jotu ko moom, nañ wax boroom, nañ ko woo mu indi mu ñëw. Mu woo seeni boroom, mu ne fas yi kat dama ko bëgg a wecc ko, ndax Ahmadu Sëriñ Tuubaa kat ku tedd ki xool na fas yi te mel na ni am na ci xemmemteef, ndax wane na ci mbégte, te Sëriñ Tuubaa lépp lu mu xool bég ca rek loolu moo ko alalama dis ko da ko war a moom. Nga xam ne ñooñu bañ ko waxee ne ko nangam de boo ñu ko joxee ñu jox la ko, la lañ ca laaj Cheikh Aliou di leen ko jox teg ca ñaaram ngir màggale ko mbégteem jox gi mu ko jox Serigne Touba. Juróom-ñaari fasi naaru góor yooyu sëñ bi da Cheikh Aliou dafa wax ne nañ ko delluwaat ci Sëriñ Touba. Nga xam ne keroog addiyee yi laataa mu ñu koy def fañ ko war a def, fasi naari góor yi fekk sewaat na ko, muy juróom-ñaari fasi naaru góor yoo xam ne sëñ Cheikh Aliou jox na ko Serigne Touba ci Jolof, boole ko addiya yi nga xam ne moom la baaxoo yóbbu jamono bu nekk di baagante. Loolu xew na ci Jolof. Ginnaaw Jolof googu nag kon dañ fi taxawlu ba ni sëriñ ba Sëñ Touba jóge gi mu fi jóge ñëw njëreem ak yi fi xew yëpp ci diggante bi incha allah. Waaye daal ñu ci ak tënk daal lépp bu ñu la ko bëggee leeral mooy fu Sëriñ Touba mas a nekk fu dul ca biir géej gi rek, Cheikh Aliou Touré nii la doon def. Muy bi mu fi nekkut doon na liggéey di jox borom daaru ngir mu dimbalee ko njaboot gi. Bi Serigne Touba ñëwee it fu Serigne Touba nekk fu ne fekk na ko fa, ay ndawam fekk nañ ko fa ci waxtu wu ne, ci jamono ju ne, ci saasu ne.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Sëriñ Abdou Samad, jataay bi am na solo lool, macha Allah. Li nga ñu leeral ci fi nga xamante ne ji mooy bi sëriñ bi demee ci géej gi ak bi mu nekkee gànnaar ak bi mu nekkee Jolof. Mu mel ni Cheikh Amadou Badawi, di nga ma mayaat 10 minute ndax li lu bari bokk ci yi nga xamante ne ji xorom la ci diggante sëñ bi ak sëñ Aliou ak ay jagle ak i may ci lañ bëgg a ñëw, muy njaareem. Njaareem nag, kenn ku ne xam na ne sëñ Aliou ak sëñ Touba dund nañ fa lu yéeme. Njaareem, sëñ Touba ak sëñ Aliou seq nañ fa lu doy waar, ba ca la ko waxoon waxam jooju: baarakallahu Mbàkke, mag ñi doyal nañ, joxal ndaw ñi. Yooyu yëpp ay cër la, waaye njaareem itam sëñ Aliou amoon fa alaaqa, muy ak jaxasoo ci digganteem ak magi murid yi, ak jaxasoo gu rafet, waaye njaareem it mu amoon fa cër. Kon sëñ bi, njaareem, bu nuy ñëw ci sëñ Aliou ak njaareem, dañoo bëgg itam nga ñëwaaleel nu ci jagle yi nga xam ne am na ko ci sëñ bi ci njaareem, ndax liggéey kër ak njaareem gi am na ci boo xamante ne ji moom la ko sëñ Touba sant, bari na yu ci xew. Loolu bëgg nañ nga dikkal nu ci këru njaareem gi ni ko sëñ Touba sant sëñ Aliou Touré barakallahu. Waaye itam digganteem ak Cheikh Ibra Fall, sëñ Touba waxan na ci wax ju yéeme, digganteem ak magi murid yi, ba ci bank boobu nga xam ne daana ko yor bay fekk si sëñ Touba ak histoire bi. Loolu bëgg nañ sëñ bi nga duggal nu ci bu baax, donte ne temps bi xat na, waaye suñu caméraman bi dinañu may foofu ñu yaatal ci bu baax diggante sëñ Aliou ak sëñ Touba njaareem. Foofu lañ bëgg nga duggal nu ci.
Jërëjëf sëriñ Mbay Mbàkke Ñang, noo ngi lay sant bu baax ci saraa gi ak laaj yi ni nga koy laajee, dafa am solo lool, day neex a tontu lool. Jërëjëf. Waaw, Cheikh Aliou Touré barikalla, ginnaaw bu sëriñ Touba jógee Jolof ñëw njaareem, sëriñ bi mu sancee njaareem moo ko woolu ba mu ñëw, mu daal di dox ànd ak moom ba ci foofu ñuy wax ndunk ci wetu ndox mi ci sowu kër sëriñ bi. Sëriñ bi ànd ak moom ba àgg ca barab ba, daal di rëdd lu ko soob ci ay meetar, ni ko fii dama bëgg dëlal la fi nga jekki fi, bàyyi fere ca tool ya, bu ma la santee nga sant leen ñu def. Loolu ko sëriñ Touba wax. Bis bi ko sëriñ Touba rëddalee foofu ci tànkam, sancal ko fa, keroog Cheikh Aliou delluwaatut këram, fa la toog woote ñu fekk ko fa. Ay xayma la fa njëkk a def. Ginnaaw bi mu def fa taax moo xam ne ginnaaw taaxum gouverneur moomu, ku mas a ñëw njaareem da ko daan seeti, ndax boobu loola lu jafe woon la lool. Sëriñ Touba ginnaaw bu mu ko fa dalee it ne ko damaa bëgg bu ma la santee nga sant fere ñu def. Cheikh Aliou jamono bu nekk da daan baagante këram ak kër Sëriñ Touba, sëriñ bi daan ko woolu lu bari. Loolu Sëriñ Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla dolli ay leeram, daana joxe ay firnde njabootu Cheikh Aliou Touré jamono buñ masaana dem di siyaare ji, di ko siyaare ji. Am na bis boo xam ne dane yéen dey sunu waajur, sunu bàyyi Cheikh Aliou la sëñ Cheikh Aliou wax, la Sëriñ Saliou wax, sunu bàyyi Cheikh Aliou, ndax Sëriñ Sidi Mokhtar ak ñoom ñëpp Cheikh Aliou, Sëriñ Touba, Sëriñ Saliou da leen daan wax maa ngi yéen ñoo bokk bàyyi. Waaw, maa ngi yéen ñoo bokk bàyyi. Waaw, maag seen bàyyi bokk bàyyi bokk, maag seen bàyyi bokk bàyyi, loolu la daa wax. Mu ne Cheikh Aliou de dafa safoon Sëriñ Touba, da koo safoon lool, ba sëriñ bi daana ko woolu buñ sëlmalee gee ñu taal ab taal, sëriñ bi di bind ñuy waxtaan, noddu gu njëkk njël moo leen di teqale. Kon loola day firndeel baagante gi muy këram ak kër Sëriñ Touba. Te sëriñ bi it doxantu na fajar ba tàyyi ba agsi këram, fottu su ko mu génn, mu ànd ak moom. Loolu lépp amoon na ko ci tawfeexam digganteem ak sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi dalalee foofu nag mu nekk fa liggéey yu baree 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 bari, Sëriñ Touba da ko daan liggéeyloo. Bokk na ci sax da ko farale woon mbooleem naari gànnaar yi nga xam ne dañ daan doon ay sëti yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xaqan, daan ñëw ci moom di sakku ndimbal. Ñoo ñëpp ku ci mas a ñëw, Sëriñ Touba Cheikh Aliou Touré la la booleel, moo lay dalal la ngay sàkku it ci sëriñ bi. Loola Cheikh sëriñ bi moom la jox ndigal mu matal ko nga dem. Nga xam ne bokk na ci rek benn xista bu siiw, naar yoo xam ne dañoo ñëwoon ñoom it doon sàkku ndimbal luy toll ci 800 dërëmi ngurdu ca jamono booba, nga xam ne ay millions la. Sëriñ bi yabal leen ci Cheikh Aliou Touré barikàlla, ne ko na leen teral, bu seen waxtu wi yewee ko jotee na yëkkati 800 dërëm jox leen ko.
Keroog Cheikh Aliou bi mu leen teralee ba ñu war a yeweeku, dafa yëkkati 700 dërëm yi jox leen, teg ci 300 muy 1000, mu ne maa ko màggalee ndigal li. Cheikh Aliou Mor Bamba la daa wax, dafa wormaaloon Sëñ Tuubaa ba Mor Bamba rek la daa wax. Mu ne maa ko jox, maa ko màggalee ndigal li. Naar yi bég ca loolu lool, ñëw tàggu sëriñ bi, mu ñaanal leen, ñu xamal ko jëf ji mu def. Biñ demee, sëriñ bi yónnee woolu Cheikh Aliou. Bi mu ñëwee mu ne ko ana noo def ak sa gan ñi? Mu ne ko waaw Mbàkke, la ñu santoon de def nañ ko, teral nañ leen ba ñu dem, yëkkati nañ 700 dërëm ya nga waxoon jox leen, waaye teg nañ ci 300 muy 1000, ñu màggale ko ndigal li. Màggal ndigal Cheikh Aliou ko njëkk def ci yoonu murit. Sëriñ Tuubaa ne ko xàkk saa Seydina Aliou. Waaw, daal ne ko ndaxam moos liggéey alal ju la lew nangu koo joxe te Yàlla rek a tax moo di ak ñeme, waaye xeex ak xuloo ak luubute rek la, xeex ak xuloo ak luubute rek la. Kon loolu bind la boo xam ne war naa yaatu lool ci jamono jii, muy kon ndeke alal ju la lew nga nangu koo joxe te Yàlla tax moo di ak ñeme, waaye xeex ak xuloo ak luubute la du dara. Cheikh Aliou nag, sëñ Mbay, dafa amoon xaas ci Sëriñ Tuubaa joo xam ne yéeme na lool, ndax fi mu féete woon sëriñ bi dafa bari, te dafa bokk ci it ñi mënoon a wax ak sëriñ bi, dégg sëriñ bi lool. Nga xam ne bari na loo xam ne ngir wax ko sëriñ bi mu dégg ko, dañ naan ci Cheikh Aliou Touré barikàlla la gën a gaawee, ndax ajoor ajoor la woon te mënoon naa wax ak Sëriñ Tuubaa, te it amoon na lu miin ci sëriñ bi lool, amoon na tawfeex jooju it ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi mayoon na ko ci boppam. Bu dee liggéeyum njaareem bii ngay laaj, dafa bokk rek ci liggéey yi, ndax dafa am bis rek Sëriñ Tuubaa woolu boroom daaru ne ko damaa jot ndigal ci sama borom, kër gi warees na ko yeesal ba waxuma ku yor tànkam di dox, waaye naar bu wol giréem bu fi romboon sax bu mu xam le xew ci biir kër gi. Daal ne ko nag ku war a def loolu? Maam Cerno teg di xalaat ku mu war a indi ci xelam. Sëriñ bi ne ko borom Cerno, ndigal ma laaj ko sama borom. Sëriñ bi daal dugg ci biir génn ne ko sama borom Aliou Touré la wax, nañ ko woolu. Borom daaru daal di yónnee ñu woolu Cheikh Aliou Touré barikalla. Bi mu dikkee sëriñ bi ne ko tawfeex ju magkat jóge na ci sa borom jëm ci yow, ndax borom moo suñu borom moo ne Cheikh Aliou Touré. Mu ne ko tawfeex ju mag jóge na ci sa borom jëm ci yow, ndax sa borom nee kër gi des ko waree yeesal, bokk naar bu war giléem bu fi jaaree bu mu xam le xew ci biir kër gi, te yaa ko war a yeesal. Cheikh Aliou daal di jóg ca fasanse jëm ci ndigal li, li ko war a def rek ak ñi ko war a def ak kañ lañ ko war a def. Ne ca loola, ne ca loola, ne ca loola, ba ñu war a saytu guddaayu nuñ ko war a collecter, yan xeetu seng lañ ci war a def, yan xeetu bant ko man. Bi experts yi xoolee, ñu xam ne àllam bii ci Touré Gossas, nga xam Touré Gossas Sëñ Tuubaa ko joxoon ndigal mu sanc ko, waxoon ko ay wax, am lu mu ko waxoon ne ko boo ko taree ba àgg fa, jox ko fa ay tegtal, comme ni mu ko joxee sëñ mu jaw paxa ak Cheikh Issa Diène, ndax ñoom ñett ñoom la sëriñ bi digalool, ñoom ñett ñëpp ñoo digaloo 10 kilomètre ak 5 yu kaare. Cheikh Aliou ñu xamal ko ne ko bant yi ñu soxla muy bant yu gudd yu ron yooyu foofu la am. Ñu daal di jublu ci nag jëli bant yi di ko indi njaareem. Waaye jamono booba it Yàlla dogal na Cheikh Aliou mi ngi woon ak ñetti oto, muy Renault ak Daraay ak Chrysler. Renault bi moo doon oto boo xam ne dem ko caari daan taxanali Sëñ Tuubaa matt rek moo ko taxoon a jóg, muy bépp liggéey boo xam ne coonaa koy def, loolu rek moo doonoon liggéeyam. Oto boobu daa di jóg, mag ñi jóg, ñii dox di dox, li ñuy sëf ci oto bi ñu di ko sëf ci oto bi. Nga xam ne mag ñi am na ci ñoo xam ne bu ñu masaana yanu, ku ñuy wax Baye Serigne Diagne, bu yëggul rek la faatu, am na 100 at, mu naan garabu tubaab. Loolu moom da nga daan toog nii di ko nettalil boppam. Bu doon jamono jiile dañu fay dem jël ko ay vidéo. Wax na ne moom bokkoon na ci ñi daan yanu bant yi di doxe Gosaas ba Njaaréem. Nee na dañ daan def, nee na jamono booba lekk daa lekk yombutoon, nee na lekk booba yombutoon. Waaw, nee na fi ne buñ masaana yanu bant, buñ sonnee dañuy dem ba tolloo garab gu am pàq, ñu daal di yuug ndànk mu wéere ci, ñu daal di dallu. Nee na buñ masaana xiif dañuy dem ci ban bu baax ñu fàkk ko fas ci ba suur, daal takkaat seen digg. Nee na buñ siggee dañuy yanu bant bi. Nee na biñ am na ci ñoo xam ne Njaaréem buñ masaana agsi di yenn ko seeni bant, tàngoor wi ak coono yi daana leen jàpp ba seen deri bopp daana laweeku. Am ñoo xam ne seenu ñaq daana kole Ba seeni yére duñ ko mën a dindi ci seenu yaram, di ñaq di xorom ba day jàpp seenu yaram seeni yére jamono booba. Bi mu dajalee nag li ko war a def lépp, dajale ñu ko war a jëf ñëpp nag, di xaar bis bi mu ko war a tàmbali. Cheikh Ibra Fall mi ngi tuddoon léegi, bi mu yëgee loolu daa daal di ñëw ne moom liggéeyu sëñ Bamba du ko dégg mukk te defu ci alalam mbaa mu def ci ñaqam. Waaye nag Cheikh Aliou mbokkum ajooram la, ñoo bokk fu ñu jógee. Bi mu ñëwee Cheikh Ibra saa mag ju baax ji la ko daa wax. Mu ne ko ah sama mag ju baax ji, dégg naa kat sëñ Bamba dalaa santub liggéey, te man fu ma dégg liggéeyub sëñ Bamba danaa def sama alal baa ma def ci saw ñaq, sama ñaq. Cheikh Aliou ne ko ah Fall, ñi ko war a defe ngi fi, li ko war a defe ngi fi, bis rek lañ ciy xaar, jégal nañ la. Mu ne ko teg maa dimbalee kon buñ ci yeggee diggante xer ak moroom ji na tëdd ñu natte ko sama jëmm, diggante xer ak moroom ji na tëdd ñu natte ko sama jëmm. Nga xam ne kër gi booba 313 mètres carrés la woon. Keroog bi ñu tàmbali liggéey bi, Cheikh Ibra Fall mooy tëdd tàllal ay loxoom, tàllal ay tànkam, ñiy marqué di marqué, ñiy gas di gas, ñiy samp samp, ba kër gi daj. Nga xam ne diggante poto xer ak morom ji bu nekk Cheikh Ibra Fall la. Keroog bi ñu liggéey liggéey ba mu àgg, ñu barrière ko teg ci ba nga xam ne kenn du ko mën a tëb. Cheikh Aliou daa màggalaat ndigal li. Anoonu màggalaat ndigal li, daa defaat benn barrière boo xam ne barrière bu gàtt lay doon, boo xam ne ay bant lay doon, ñu takk ci ay kii, ay rullu. Nga xam ne borom Tuubaa bu génnee di ko wër, mbooloo mi lu mu bari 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 mën naa wër kër gi ba mu daj te kenn du àgg ci moom. Loolu la màggale ndigal li. Keroog bi sëriñ bi liggéey bi noppee, biñ ko yëgalee sëriñ bi, sëriñ bi génnee xool liggéey bi dana xaaka saa Seydina Aliou, nii la ko sa borom bëggee woon, nii la ko sa borom bëggee woon. Daan ne ko ndaxam moos ku ko wër seer, ku ko wër seeram araamal na sawara. Loolu moo waral ba fii may wax yow sëñ Bay, guddi gàmmu ko jot dañuy wër këru njaareem gi, te loolu liggéeyu Cheikh Aliou ba ci moom la sababoo. Keroog bi Sëriñ Touba génnee war a xool liggéey bi nag, war a wër liggéey bi, Cheikh Aliou Touré mbooloo mi mu àndal da leen a wax ne leen waxuma la maanaam kenn xool mbubum borom Touba, waaye dàll yu mu sol képp bu ci bëtub kenn tegu, dàll yu mu sol bu ci bëtub kenn tegu. Nga xam ne keroog bi Cheikh Aliou, bi Serigne Touba génnee di wër liggéey bi, mag ñëpp génn, ba Ibrahima Diagne mii nga xam ne waajuru la ci Aatu Diagne mii nelaw, yàlla na yàlla dolli ay leeram, moom baayam ci jëwriñi Cheikh Aliou Touré yi la bokkoon moom mii. Wax nañ ne mag ñooñu ñëpp bañ fa nekkee, ay sëñ Ndaraw Ndooy ak mbooleem mag ñi Cheikh Aliou Touré barikala seexaloon, ñoom ñëpp dañ ñëwoon lëcc ci liggéey boobee. Ñoom ñëpp keroog bi ñu inauguré liggéey bi, ñoom ñëpp a ngi taxaw. Nga xam ne wax nañ ne bi Serigne Touba génnee, ñoom ñëpp dañoo boof. Ñi ngi dégg nag Serigne Touba di dox daal yi naan coquette coquette, Cheikh Aliou Touré topp ci ginnaawam. Nee na sëriñ bi dox ba mu yàgg mu daa taxaw ne ko Seydina Aliou, dégg nga li xeer yi de waxa? Cheikh Aliou ne tekk ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke déggagun ko. Sëñ bi ne ko xeer wu ne de mi ngi naan bul fàtte diw moo ma fi indi, bul fàtte diw moo ma fi indi, xeer wu ne mi ngi seere jëfi diw mi ko fi indi. Loolu Sëñ Tuubaa wax keroog, xeer wu ne mi ngi seere diw jëfam, bul fàtte diw moo ma fi indi. Keroog bi sëriñ bi waree liggéey ba noppi nag, dugg ci biir bég lool, mu toog ab diir dafa yónnee woolu Cheikh Aliou. Ki mu yónni dana ko bugg a jiitu, bul lang ak moom ndax daa bëri fitna, mujj ko ginnaaw bàyyi ko mu doxee nu ko sopp. Keroog loolu Sëriñ Tuubaa wax. Bank boobu nga wax, ginnaaw temps bi daa gàtt te mbiri boppam la, dañ ciy bañ a dugg, waaye bank boobu keroog bi Cheikh Aliou ñëw ñu ngi ko ŋàbbu topp ci ginnaawam ndax Sëriñ Tuubaa ko ko joxoon. Keroog bi Cheikh Aliou accès nii ñuy tooge noonu, buñ gisee sëriñ bi muy boof suñu tànk, mënu ko woon a tooge ci jamono booba ngir dayo bi ko suñu borom melaloon. Mu xixit nag sonn lool ci diggante bi ndax daa amoon barke lool. Sëriñ Tuubaa ne ko Seydina Aliou, ana lii lu ko waral? Mu ne tekk. Mu ne ko may naa la boo ñëwee fi man nu la soob toogeel. Daan ne tekk. Cheikh Aliou daan ne ko Mbàkke, lii lépp yow a, lii lépp yow a. Mbàkke, da ngaa jàpp jur gi yeew ko ci xur yu naat yi, ci ker yu naat yi, ci seyaan yu sedd yi, ci ñax mu naat mi. Mbàkke, jur gi di lekk ci ñax mu naat mi, di naan ci seyaan yu sedd yi, di tëdd ci kër yu sedd yi. Baari kàlla Mbàkke, joxal ndaw ñi, mag ñëpp doyal nañ. Mbàkke, mag ñi ajana yàkkamte na leen, waaye Mbàkke ndaw ñëpp barke yàkkamte na leen. Sëñ Tuubaa ne dënn ba mu yàgg mu ne xàkk saa Seydina Aliou, da ngaa gore rek, da ngaa gore rek, waaye lii nga wax bu ko ñëpp waxoon ajana jée ngeen di fekk moo leen di fekk si. Aal fekk ci mu jóg dugg ci biir. Keroog la Sëñ Tuubaa génn bind ko leetar bii nga xam ne xam naa da nga ci yegsi. Ñun gisaguñ ko ko Sëñ Tuubaa bind Gisaguñ kum ko wax, gisaguñ ko nag. Noonu la ko sëñ Gana ak borom xam-xam yëpp maasa waxee rek, kenn gisagu ko. Sëñ Tuubaa nag bind na lu ne, waaye gisaguñ kum ko bind, gisaguñ kum ko wax, mu ay jaglee boppam. Loolu mooy liggéeyum njaareem bi nga xam ne moom nga laaj ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Aliou Touré Barikalla ci njaareem. Njaareem googu nag Cheikh Aliou defal na fa Sëñ Touba lu ne, Cheikh Aliou fàggal na fa murid yi lu ne, Cheikh Aliou am na fa lu ne, waaye Sëñ Touba faye na ko fay gu ne. Ndax am na bis dafa ñëw fekk mag ñëpp nekk ci bunt ci penc mi, penc mi fees dell, nit ñi ñax tooy xëpp, kenn yënguwut. Cheikh Aliou laaj lu xew, ñu ne ko ñëpp dañoo soxla sëriñ bi, waaye sëriñ bi dane bu ko kenn fekk ci biir. Ñëpp amuk jaaxle ci loolu. Cheikh Aliou daal di ñaaj di dugg ci biir, di ubbi kees yi di dugg, di ubbi kees yi di dugg, ba agsi ci kees gi sëriñ bi nekk, daal di fotoso noonu bu baaxoo fotoso, daal di ne asalaamaaleykum. Sëriñ bi dégg kàddoom, daal di ne ko xanaa kooku du Aliou Touré? Mu ne ko axa kay Mbàkke. Mu ne ko ñi nga romb foofu xanaa waxuñ la li ma leen wax? Mu ne ko axa kay Mbàkke. Waaye Mbàkke ñii ma romb fii, Mbàkke ñàkk yar bawu leen fi, Mbàkke ñàkk ay teggin bawu leen fi, Mbàkke daa am luñ mënta ñàkk, loo xam ne njëriñul àddina ak àllaaxira la, mënuñ koo ñàkk fenn. Te Mbàkke loolu leen fi indi bu newoon ci man baa mu nekk ci Ibra Fall baa Cheikh Issa Diène, Mbàkke du leen fi gis. Sëriñ Tuubaa ne dënd ba mu yàgg, mu ne ko ak saa Seydina Aliou, nee leen nañ egsi, nee leen nañ egsi. Dan ne ko sa borom bég na ci kàddu yi ba nee ubbi na juróom-ñaari buntu ci aras di du ko tëj fekk saa di taxaw. Keroog loolu Sëriñ Tuubaa ko Cheikh Aliou ko jëflanteeg Sëriñ Tuubaa di xettali ñu ko bëggoon a gis te mënuñ koo gis, te amaana bu ko defutoon gis Sëriñ Tuubaa keroog mën naa jafe lool. Kon digganteem ak Sëriñ Tuubaa njéeréem day lu yaatoo yaatoo yoo yaatoo yaatu loo xam ne mën na cee wax fii ba suba ci waxtu wi te du jeex. Ndax am na bis Sëriñ Tuubaa woolu ko ci njaareem, joxoñ ko ci néeg yi, ne ko néeg bi dugg fa, loo fa ñaan lu ne suñ borom dana ko def. Mu dugg ci biir néeg ba, nekk fa ba ñu noddu fajar, mu génn. Biñ jullee ba sëlmal, sëriñ bi woo ko nag ana noo def biig? Mu ne ko Mbàkke àddina juróom ñeenti xibla yëpp Mbàkke gëstu naa ko, seet naa ko, waaye gisuma fi lu ma jaral ñaan. Waaye Mbàkke ëllëg yomal xiyam ga góor yàlla, ëllëg yomal xiyam gën jëm, ñaan naa lu fa góor yàlla di am bu ma ko ëppalee. Sëñ Tuubaa ne dënd ba mu tekk, mu ne dënd ba mu yàgg, mu ne ko sa borom nangul na la ko, sa borom nangul na la ko. Moo tax Sëñ Tuubaa noonu ko àddina bu doon xottu gerte da nga fa amoon mbooy ba desal, te bind na ko muy mbind mu wér mu leer. Kon daal diggante Cheikh Aliou Touré Barikalla ak njaareem, digganteem ak Sëñ Tuubaa lañ fa mën a wax bari na bari goo xam ne bu la soobee mën nañu indi yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dañuy delloowaat kàddu gi bu fekkee da ngay laajaat njëreem wala digganteem ak Cheikh Ibra wala mag ñi, loo ci laaj danañ leen ci indil ay leeral. Ndax ba ci njabootam ak yëpp, ndax Cheikh Aliou daa amoon xaas ci Serigne Touba, ndax ba ci njabootam gii Sëñ Touba ko joxoon ndigal ne ko nang ma wuutu ci tudd doom, ndax man kat damaa jaayanteeg yonente bi, du ma tudde kenn ku dul moom. Loolu buñ ci dikkee dinaa la ci leeral ba nga xam ne ñii mu tudde ñëpp ci njabootu Sëñ Touba gi ndigalul Serigne Touba la. Waaw.
Kon sëñ Abdou, léegi da ngay ñëw ci loolu ko sëriñ bi jagleel ak itam ak mujjam. Am na lu ko sëñ Touba waxoon wa moom digganteem ak Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Amadou Gueye jëm, mooy yaakaar naa seen tàggatoo baatin boobu ak lenn ci li ko sëñ bi wax mu tuddal ko ak njaboot. Kon da ngay ñëw foofu boo paree, bu ko defee lettre bi ko sëñ Touba wax nag ñu jàngale ko bokk yi, firil leen ko, tëjee ko jataay bi incha allah. Kon sëñ Abdou nga dikkal ñu ci loolu.
Jërëjëf sëñ Mbaye Mbacke Niang. Cheikh Aliou nag waxtaane ko daa xëju ci benn jotaay, ndax daa bokk ca mag ña te bari ay xaas ci sëriñ bi. Loolu bokk na ci xataayu waxtu wi lool fi mu ne nii. Waaw, ndax waxtu wax ji fa mu jëm bu guddee lool dana xaw a am ay jafe-jafe ci ñi koy seetaan. Waaye Cheikh Aliou moom damaa jàpp ne ngir waxtaane ko dëgg-dëgg lay laaj ay émission yi émission. Bu ko defee njaareem da doon état bu boppam, Jolof doon état bu boppam, loolaay tax ñu mën ko waxtaane dëgg-dëgg. Waaye kon damay tënk ci lii nga xam ne moom nga laaj, ndax koo xam ne dafa am ay say doom yoo xam ne dañoo gënee jamono ci biir kër Sëñ Tuubaa, ñu bokk ci seex si Sëriñ Tuubaa yar, nga xam ne doomi seex si Sëriñ Tuubaa yar sax njaboot dañ cee bokk. Seex Aliou Sëriñ Tuubaa jox ko ay soxna yoo xam ne njaboot ga ca am ñëpp Sëriñ Tuubaa leen jébbal, Sëriñ Tuubaa leen yar. Loolu lim ci jëflanteeg sëñ bi rek fi ne loolu neexut a wax, jëflanteem digganteem ak mag ñi, loolu fi ne loolu lépp ay waxtaane boppam lay doon. Te mel na ni sëñ Ahmadou mi ngi ñu signalé ci matuk waxtu wi, ba tax na kon damay indi lii nga xam ne moom nga mujj laaj ci ak tënk, mooy la ma waxoon ne Cheikh Aliou Sëñ Tuubaa danoon ko ci Tuubaa, def naa la ngay sama mbuumu njiit laay, waaye def naa Ibrahima Fall muy sama mbuumu waajtaay.
Loolu Sëñ Tuubaa dafa am bis ci njaareem, mu toog ba mu yàgg mu woo menn mag. Xam nañ tur wi, ci mag ñi seex su mag si la bokk. Sëriñ Tuubaa yónni ko ci Cheikh Aliou Touré barikalla ak Cheikh Ibra Fall, jox ko ñetti àndaar yu dugub, ne ko yëtal ma ko Aliou Touré ak Ibrahima Fall. Moom bi mu génnee ba ci kër gi la ne ah man kat def naa lëf, ndax ku tedd ki kat laajuma ko kañ laa njëkkee ci ñoom, waaye mag ñi ñemewuñ ko woon, dawuñu wàññiku. Mu daan ne ginnaaw Cheikh Aliou lay njëkke, naa dem fi moom, bu ma fi jógee dem ci Cheikh Ibra Fall. Bi mu ñëwee nuyu Cheikh Aliou Touré ne ko ñetti àndaar yi dugub yi Serigne Touba ma ko jox, ne naa la ko séddale ak Cheikh Ibra Fall. Cheikh Aliou daal di woolu sëñ Modou Ndoye, mu ñëw, mu ne ko indil ma nattukaay gi. Muy ne nattukaay gi, mu daal natt benn àndaar bi def ci jibaam, daal koy jox ñaar yi ne ko yëg ko Cheikh Ibra, wax ko ci ay wax. Kilifa googu ba mu jëlee ñaari àndaar yi ñëw ci Cheikh Ibra Fall, fekk Cheikh Ibra Fall mu toog, mbooloo mu bari wër ko, mu nuyu ko ne ko ku tedd kee ma yónni, damaa joxoon ñetti àndaari dugub, ne naa la ko séddale yaag Cheikh Aliou Touré, waaye njëkk naa fa moom mu jël benn àndaar ba ne naa la yët ñaar yi. Cheikh Ibra dafa jóg taxaw daal ne laa ilaaha illallah, réew mu sëñ Bamba nekkut ñetteet ëpp na, réew mu sëñ Bamba nekkut ñetteet ëpp na. Di baamu loolu ba aal fekk ko ca mujj jotaay ba daanaka daa tas. Cheikh Ibra aalu, ñëpp aalu, coow li bari lool. Sëñ Masamba yëg ko ñëw déy ko sëñ bi, sëñ bi ne ko nañ leen woolu. Bi mu koy déy sëñ bi it lim ko wax a ngi nii, dana ko Mbàkke am na sa ñaari yëkki kuy, sa ñaari yëkki kuy yoo xam ne kenn ku ne ma ngay bàkku ca barabam. Sëñ Tuubaa ne ko nañ leen woolu. Ñu woolu Cheikh Aliou Touré ak Cheikh Ibra Fall. Keroog bi ñëwee sëriñ bi dana tëll bunt bi, fekk leen ñu toog. Cheikh Aliou la joxoñ ne ko Aliou Touré waxal. Cheikh Aliou ne ko Mbàkke yaa ma noonu, def naa la ngay sama mbubu njiit laay, def naa Ibrahima Fall muy sama mbubum waajtaay, te Mbàkke ma xam ne mbubum njiit laay mooy jiitu mbubum waajtaay. Sëriñ bi daal di wax tëll bunt bi ub, Cheikh Ibra jóg taxaw daal ne laa ilaaha illallah, Aliou Touré sama mag ju baax ji nax na ma, Aliou Touré sama mag ju baax ji nax na ma, njaareem ba njaareem daj kuñ fa tabal garaat maa ngi taxaw, waaye moom damaa xëy rek gis ko ci làmb ju muy dukkat kaw ak suuf, xaw ma fu ma fi jaar. Sëñ Bay, loolu mooy li ngay dégg waxtaankat yi di wax naan Cheikh Ibra dane njoolu naa ko ne ba xam li ne ci ndabam ba mu des Cheikh Aliou Touré barikàlla. Waaw, kon te loolu ana mooy lan? Mooy sëñ Tuubaa da leen doon wax ne maa ngi waaj a dem tukki tukki bu sori, muy ñibbisi gii mu ñibbisi Tuubaa tey, waaye nag ana nu may def ak yéen? Cheikh Aliou Touré at laa koy jiitoo, waaye Cheikh Ibra di nga fi des ñetti at. Loolu mooy ñetti àndaar yooyu. Moo tax Cheikh Serigne Touba jóge fi 27, Cheikh Aliou Touré jóge fi 28, Cheikh Ibra Fall jóge fi 30.
Tabarakallah, macha allah, macha allah, Serigne Abdou Samad Touré, barakallahu. Nu di ko jaajëfal bu baax ci waxtaan wu leer wu am solo wi, waaye neexaayu waxtu wi tax na ba yëgunu waxtu wi. Daanaka sëñ Ahmadou sax soññee na ay yoon, waaye daanaka neexaayu jataay bi waral na gàttaayu waxtu wi. Ñu di ko jaajëfal bu baax Serigne Abdou Samad Touré, moom Serigne Chouaïbou Touré, moom sëñ Abdourahmane Touré, moom sëñ Aliou Touré, barakallahu, di kenn ci njaboot gi. Lii mu jàngale ci sëñ Aliou tey, ku ko déglu rek di nga am lu baree baree bare loo xam ne xam nga ko sëñ Aliou, xam ne sëñ Aliou daal borom cër laan. Lettre boobu mooy wax sëñ Touba ku ko bind, muy lettre boo xam ne gis nañ lettre yu bari yu sëñ Touba bind nag ci ay kilifa, waaye lettre boobu nag moom mësee suto gis ko sëñ Touba bind ko dul sëñ Aliou. Ndax sëñ Touba da ko wax ci lettre ba ne ko: yaa Aliyun, i'lam bi annani ishtaraytu laka min rabbika alkarimi almukarrami al imaanu wal islaamu wal ihsaanu waddawaamu alayhi, fal yawma mamlaktuha tamlikan yaduum. Yaa Aliyun, i'lam bi anna Allaha tabaraka wa taala kafaaka darara jawaarixika sab'at fi daarayn. Yaa Aliyun, i'lam bi anna Allaha tabaraka wa taala xaala baynaka wa bayna kulli sijnin, wa anna Allaha tabaraka wa taala ughliqa laka abwaabu niiraani wala tuftaxu abadan, wa anna Allaha tabaraka wa taala fataxa laka abwaabul jannati samaniya wala tuxlaqu illa ba'da duxulika anta Aliyun wa man maak. Sëñ Tuubaa da ko wax ci lettre bi ne ko: yow Aliyun, na nga xam ne man sëñ Tuubaa dem naa fa Yàlla jëndal la fa imaan ak islaam ak ihsaan, bés ni ko tey yaa ko moom, moomeel ko sax dàkk. Yow Aliyun, na nga xam ne sa borom fegal na la ayu sa juróom-ñaari cër, benn cër boo mën a juum ci sa juróom-ñaari cër amut, seenu ay Yàlla musal na la ci. Yow Aliyun, na nga xam ne Yàlla tëj na sa bunt digg bunt boo xam ne day ubbi aw ay wala mu indiw ay, lépp lu mën di doon ci luy bijjiw ay, Yàlla tëjal na la bunt boobee. Yow Aliyun, na nga xam ne Yàlla tëjal na la bunti sawara.
Na nga xam ne yow Alioune, Yàlla ubbil na la juróom-ñetti bunte àjjana. Àjjana joojee ba ko Yàlla ubbee duutu ko tëj mukk, lu may dangaa jàll yow Alioune ak ko àndal ba noppi. Nga xam ne loolu Sëñ Tuubaa ko ko bind ci ab lettre, mbind maa ngi fi. Mu doon loo xam ne monsieur sut a gis na ku ko Sëñ Tuubaa bind ku dul Sëñ Aliou Touré, donte ne lettre yi bari na, mbind mi bari na, waaye loolu moom Sëñ Aliou Touré lañ ko jëkk a gisee, Sëñ Aliou Touré lañ ko mujj a gisee. Yàlla na nu ko Yàlla dollee fayal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi, sant nañu bu baax a baax, am nañu mbégte bu baax a baax. Waxtaan wi rafet na, jotale na, te li nga wax léegi rek, bu ñu doon wax fii ba waxtu wi suba ci Sëñ Aliou Touré, digganteem ak Sëñ Touba ci moom njaareem rek mënuñu koo jeexal, ndax moo njaareem ay émission la, mu njaareem mook Sëñ Touba ay émission la, Jolof ay émission la, Touba ay émission la, Mbàkke Kajoor ay émission la. Kon yooyu bu ñu ko bëggee dëxëñ ci waxtu daanaka day gàtt. Moo tax sax ñuy njëkkante ak waxtu wi, laal fii, laal fii, laal fii, fenn lu fu nekk ñu am luñ ci barkeeloo. Waaye sëñ bi, noo ngi sant bu baax a baax, di la gërëm. Kon dañu lay jox nga joxe sa kàddu yi tàggatoo rek, incha Allah. Bu ko defee ñu dig bokk As-Samadiyya deuxième partie nag jëmmi jamono moom, incha Allah. Ci kanam dinañ ñëw àggale nag li nga xamante ne ji bëgg nañ ko waxtaane Sëñ Aliou, ndax ñi feeñ ci yéen Jolof ci njaboot ga yu ci baree bari waxuñu ko, ndax Cheikh Ahmadou mi ngi nuy signalé ne li ñu yor ci waxtu jeex na tàkk. Waaye kon nu jox sëriñ bi tàggoo, bu ko defee nu yëkkati jataay bi, incha Allah.
Ok, jërëjëf Sëriñ Mbaye Mbacke Niang, noo ngi lay delloo di la sant bu baax ci turu njabootu Cheikh Aliou Touré barikalla gi yëpp, di la gërëm, ndax yow kat da ngaa bokk ci soldaar yi Serigne Touba yi. Mañ nañ ne it ci yeesalkat yi ak ñiy dundal yoon wi di ko yaatal ci nga bokk, di boroom xam-xam boo xam ne kenn wérantewu ko, nga gëstu sëriñ bi am ci xam-xam bu wér a wér a wér a wér, gëstu mag ñëpp, man la waxtaane ñëpp ba noppi am ab yar, amuk teggin, amuk taalibe lool. Kon noo ngi lay sant di la ñaanal sunu borom dolli leen ndimbal ak sutura, di ñaanal waa As-Samadiyya yëpp sunu borom dolli leen tawfeex, di ñaanal sëriñ bi sunu borom gën ko fee yàggal, gën koo may wér. Di nuyu ñëpp rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ki nga xam ne moo nekkoon ci liggéey bi mu Albadawi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, moom ñoom ko àndal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon sëriñ bi, noo ngi lay jaajëfal bu baax. Mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission ëttu magi murid yi. Ñu tànnoon tey nag mag moo xam ne muy Sëñ Aliou Touré barakallahu. Dégg ngeen liñ ci waxtaanee ci digganteem ak Sëñ Touba ak karaama yu rëy yi nga xamante ne ji def na ko, ak liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko. Ñu doon ko ànd ak sunu sëriñ, sunu xarit, sunu wëllëre, sunu lépp, muy Sëriñ Abdou Samad Touré borom baax. Ñu di ko ñaanal moom it sunu borom yàggal ko fi te defal ko ak wér ci barke Xaadimu Rasul, ba li mu yéenee liggéeyal maamam Sëñ Aliou Touré ci toolub Sëriñ Touba bi yëpp mu def ko ni mu ko bëggee. Waaye di ñaanal Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Souhaïbou, kilifa ak liggéey bi, sunu borom dolli ko kattan, yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal Sëñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, di ziyaare mboolem waa Samadiya, di jox ñëpp dig daje jataay bi di ñëw, ñu demaat ci meneen mag ci magi murid yi, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.